Nay xalaat at yii di ñëw ak a dem, te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu. At mu ne def 12 weer di dee ka teru, dang ci ni taafeere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dana ñëw boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 24 waxtu romb la wéy, te am ci wow faw sag ruurot ca cay faatu. Te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine, kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 te bis boo jàll teggi dërëm, jeex ga dalay bett farlul ciy xibaadaatu. Yaram wi ngay yafaley xont ak di raaya ka diw, suuf rekk a koy mujj ak sax yi ginnaaw faatu. Réer dëgg mooy réere Sayxi Bamba gumba tamaas, mooy kii ni xel la kii gétt ab xolam gisu ko. Réer dëgg mooy réere Sayxi Bamba gumba tamaas, mooy kii ni xel la kii gétt ab xolam gisu ko. Gis dëgg nag mooy nga gis Seex Bamba gis gisu xol, te xol ba nag di ko yëg fu mu tollu ñeenaa ko. Mboolem lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma, ndegam amoo keefa Tuubaa am nga xeeb naa ko. Mboolem ku waay mën a gëm, gëm Bamba moo gën a wér, man ku gëmul Bamba mi gëm kenn yéem naa ko. Rawatina ak waaja koy diŋat di wax ci mbiram, lenn lu dul noona kookee man yërëm naa ko. Te it lu waay mën a xam ak fànn gum mën a doon, ndegam xamoo Bamba kay xam-xam ba sib naa ko. Say wax lu rëy rëy te doo wax ci mbiram rafetul, amul xoram du njariñ wax mooy ko sib naa ko. Samay wax ak sama jëf ak saa mbir ak sama gëm ak saag yëngoog sama dal gi yépp jox naa ko. Nan tàmbalee ci mbiram yam képp it ci mbiram, tey ñaan ku nuy seet fu dul fii bum ni gis naa ko. Moo tee ma jóg dénkaane waat, fàttali waat te soññi waat, ngir noo ngi dem te dun dëppaat. Amaana dig ba jigéenam